Bismillah. Murtada Cheikh Murtada mu baax moo fi ma doy nan ko sopp nan ko baay baay sunu laay mu baax di way.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki auditeurs yi ñuy déglu ak bokki auditrices yi ñuy déglu saa su nekk ci seen émission immigré bi nga xam ne day daw tous les lundis ci li nga xam ne mooy suñ seen YouTube bi, di ko ànd ak àddina bépp. Noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di amaat yéene delsi waat ci ndimbalal Yàlla ci sunu numéro 143e partie ci altine ji, incha Allah, jëme ko ci li nga xam ne mooy sunu mbokki sénégalais diaspora ci partout dans le monde. Waaye laata ñu ñëw ci thème bi rek, ngeen may ma ma nuyoo ak ni ñu ko baaxoo di defee sunu mbokki sénégalais yi nga xam ne ñooy dund ci diaspora bi ci continent yi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd. Di ko tàmbalee fii ci Italie gi ma nekk, ci dëkk bu ñuy wax Brescia, nekk ci région Lombardia, di nuyu waa Lombardia bépp, waaye di nuyu waa Veneto bépp, waaye di nuyu waa Trentino Alto Adige nga xam ne ci la Trento nekk, ak Mezzocorona ak Bolzano ak Brennero ba dem dugg Autriche. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy Emilia Romagna ak ñi nga xam ne ñooy waa Liguria, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Piemonte, waaye di nuyu ñi nga xamante ne si it ñoo nekk ci Marche bi, ñi nekk Abruzzo, waaye ñi nekk Puglia, ñi nekk Lazio, ñi nekk Sicilia, waaye ñi nekkit fi nga xam ne mooy île de Sardaigne, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci territoire Italie ak waa Toscana. Ñi ngi nuyu tamit sunu mbokk yi nekk France, France Nord ak France Sud, góor ak jigéen. Di nuyu it sunu mbokk yi nekk Espagne, góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu ñi nga xam ne it ñoo nekk Portugal ak ñu nekk Angleterre ak ñu nekk Pays-Bas muy Hollande ak Allemagne ak dëkk bi ñuy wax Danemark ak Suisse ak Belgique ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci communauté Europe bi yépp di ñu siiwar saa su nekk. Noo ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye noonu it lañuy nuyoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci États-Unis d'Amérique, tàmbalee ko ci état bu Washington DC ak Washington State ak état bu New York ak it état bu Chicago ak état bu Cincinnati ak état bu Saint-Louis ak it état bu Atlanta ak état bu Californie ak Brooklyn bu New York. Mboolem ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu it waa Amérique du Sud, man caa cité ñaari dëkk muy Brésil ak Argentine ak waa Colombie. Ñoo ngi nuyu ñooñu ñëpp. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy monde arabe, di nuyu waa Arabie Saoudite, di nuyu waa Bahreïn, di nuyu waa Koweït, waa Liban, waa Libye, Algérie, Tunisie, Maroc ak Mauritanie ak monde arabe bépp. Di nuyu tamit waa Union soviétique, di nuyu waa Canada. Ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ci continent yi. Waaye di nuyu it ñi nga xam ne ñi ngi Corée du Nord ak Corée du Sud, muy Chine ak Japon. Waaye di nuyu it ñi nga xam ne ñoo nekk ci Irak ak Iran. Ñi ngi leen di nuyu ñooñu ñëpp.
Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxaw ci première partie bi ci nuyoo bi. Su Yàlla dogalee ñu dem ba ci jeexitalu émission bi, danañ dikkaat ci deuxième partie bi ci nuyoo bi, muy Afrique de la OF. Kon seen numéro 142e wala 143e partie, ñi ngi koy jëme tey ci benn actualité nag boo xam ne bu jaadu la, bu jara wax, bu jara yaatal sax nag. Te lancé nañ defi ñëpp, képp koo xam ne émission bi ñëw na ci yow wàcc, réaction ba nga xamante ne si moom nga ca am, ah, boo jokkoo ak noonu rek ñu defee ko nañu ko daan defee, ndax ñun dañuy bëgg lépp lu ñuy wax ñu wutal ko cëslaay. Te yéen a ngi ni dimbali nag ci thème yi nga xam ne ñi ngi ñu koy jox. Tey nag thème bii nga xam ne tey moom la ñu bëgg a indi posé na problème, tàqale na ay bokk, tàqale na mbooloo, te yooyu dara du ci intérêt nit ki nga xam ne dafa jóg génn am réewam dem di daane doole. Te loolu mel na seytaane da ciy dugal loxoom, te loolu mën nañ ko tudde sax nag yëg sa bopp. Te nit bu yëgee boppam rek te xamul boppam dana daanu ci kàmb, te ñaar dana ko waral ba ñett sax. Yëg sa bopp googu, tolluwaayu àddina fi mu toll ci biir immigration bii ñuy immigré, gis nañ ci ñaar yoo xam ne seetlu nañ ko mu yaatu lool ci àddina bi. Tax nañu bari tàqalikoo ak seeni bokk, tàqalikoo it ak mbooloo moom ñu leen tuddaloon. Mbooloo moomu nag bu ñu ko waxee mën nañ cee tudd mbooloom daayira wala mbooloom association wala booloo rek ci lépp loo xam ne dañ ci waxtaanee loo xam si ñëpp a koy bokk. Tàqalikoo gi bokk gi it loolu xeebaate gi moo koy waral. Xeebaate googu nag la ko jur mooy tolluwaayu jamono ci ñaari point yi nga xam ne tey moom lañ bëgg a cité. Point bu njëkk bi ci wàllu nekkin ci sunu digganteeg réew yi nga xam ne ñoom laa jot a tudd, moo xam fu fi waay mën di nekk, muy li ñuy yaakaar ne ay situation yu réglé wu la wala yu normal, tax mboolem loo xam ne que nii daa nga ko jaxasoo ak ñoo ñi ma wax ci ñaari mbooloo yooyu, muy mbooloo mi nga xam ne ak bokk ko ak bokk la, ak mbooloo mi nga xam ne li leen di tax di dajale mooy yooyu ma tuddoon. Ñaar yi bokk na ci li nga xam ne moo tax lii may bëgg a wax am. Te yaakaar naa ne boo ko waxee nag ku amul seetlu da nga ci xam dara. Lii ñuy wax nationalité, nationalité mooy nga nekk ci réew yàgg fi ba Yàlla may la ko. Bu la ko Yàlla mayee nag nga jot ci, yaakaar na nag fi mu ne moom sa àddina moom dara tëwatu la ci. Loolu gis naa ne ñi ko jot a am bari na ci, du mën a ñëpp. Am nañ ci xeebaate seen diggante ak Sénégal yi ñu daan waxtaanal démb, ndax jàpp ne dañ leen ëpp xel wala dañ leen ëpp ay moyen wala dañ leen mën a te nit am na ko te Yàlla dogal mënatut a sottal dara. Ba muy am këyit sax wala ba mu amagul këyit sax la mënoon, bi mu ko Yàlla joxee nationalité bi la ko Yàlla teg natt yooyu. Waaye teewul it ñi nga xam ne am nañ ko te Yàlla tegagu leen natt yooyu, mel na ne comme ña ngay fëggub dënn jàpp ne raw nañ. Deuxièmement mooy njaboot gi nga xam ne Yàlla dogal nañu indi ko fii te muy jayu seytaane rek, nga xam ne jàpp nañ ne ay pexe la wala doole la wala leneen la. Yëg googee ñu ci yëg seen bopp tax na bëggatuñu gis kenn koo xam ne daanañ waxtaan ak moom, di jaxasoog moom, di jaxasoog ñoom, xeeb seeni xalaat, xeeb it seeni fréquentation, ba tax na dañuy daal di lëlu ci seeni kër. Am nañ nationalité, am nañu njaboot, defal nañ leen, installé nañ leen fii, ñi ngi tàmbali di yëngu di liggéey. Ah, yow it ngay liggéey, tax nag nga ne léegi damay gàttal sama tànk ci barab yi ma daan dem, ndax tëlatuma ko, ndax ñi may fekki du ma seenu maas, te it réew mi ñëwee utiwuma fi lenn lu dul ab liggéey. Tax nañu baree bari daa ngeen gis ci daayira te gisatoo leen ci. Situation yi ma wax dong nag moo ko waral. Ku dul dox nag di xool di seetlu lii may wax moo ko doo ko mën a bàyyi xel. Waaye bari na ci ñoo xam si la leen gàllankoor ba génnatuñ mooy ñaari jumtukaay yooyu nga xam ne daf leen a dab. Muy nationalité, defe nañ ne ñàkkatuñ dara ndax réew mi kenn mënatu leen ko génnee, kon ñoom xalaatatuñ retour.
Njaboot gi nga xam ne Yàlla may na leen ko, ñu xañ ko diine lislaam, jàngaloo wuñ leen Alxuraan, defloo wuñ leen dara, amuñu éducation de base ci dara. Ñu indi leen, jox leen tubaab yi, ñu jox leen ay liggéey, ñu boole ñaar yooyu toog ci seeni kër nag, defe ne waratuñoo wax ak kenn, waratuñoo def ak kenn. Te loolu day képp ko amul gis-gis, am ci seetlu, war ngaa xam ne ak fiir la gu seytaane fiir ki nga xam ne moom lañ jox jumtukaay yooyu, ngir bu xam nañ ne bu doxee tuuti dana ci gis résultat yoo xam ne si bu ko Yàlla ne woon kaay ma farle ma la may ci àddina lépp te delloowaat la yooyu, mu nekkaat dam nekke woon bu njëkk, bu boobaa baat ak tontu lay doon. Moo tax nag ñu bëgg a sowe ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci jublu, defe na ñee ña nga ca dara, te fekk na la cay luus lépp mënu leen koo xam. Ndax nit ki boo toogee gisatoo ko, ñu ne la ay doomam a ngi fi, yor na ñaari doom, yor na ñetti doom, te bu ndikkee fii lu ne danañ ko daj ci ñoom. Lépp lu ñu yaakaar ne buntu xaalis mën na fa génne, xaalis mën naa génne ci buntu boobu, danañ fa jéem a taxawal seen njaboot googu. Njàng mi war ci ñoom sax fii bu ñu dikkee pour ñu mën a adapté am métier, def benn formation sax, dañ koy yàkkamti, daal di koy génnee, tabb ko mu dugg ci fabrique yi, tàmbali liggéey. Yàlla buñ jàng nag ba am seenu permis, tàmbali di dawal, di mën a dox seeni soxla. Yow jàpp nga ne nag moom bientôt rek da nga mën a croiser sa la bara, dem tëdd, ñuy liggéey di la yónnee, ngay dem di retiré ji, di toog di faj say soxla, noppalu. Jamono boo xamee ne nii bëgg ngaa ñëwaat ci réew mi, nga ànd ak sa nationalité dikk. Loolee képp ku ci xalaat loolu, say boo nga toogaat xalaataat bu baax, xam ne seytaane jekku na la, te it wóor na la ne wóor Yàlla ne boo toogee wala nga dawal sa xel tuuti ci kanam, xalaat éducation bi nga xamante que ni say waajur def nañ ko ci yow ba nga mën cee tànte loolu ba Yàlla dogal nga am ko, dana la wóor ne bu ëllëgee éducation boobu nga xam ne defoo ko ci sa njaboot, saytaane këf leen ba am lum la xoymet ci say bët, nga jàpp ne loolu luy continuer la, da nga màtt sa baaram, da nga ko wi tax. Ndax ñaar yooyu dara du ci solution. Kii lii solution mooy liggéey ak jaamu Yàlla, ak Yàlla mi nga xam ne nag moom foo mën di nekk ma nga fa, ngay nekk ci lam la digal, tey moytandiku li nga xamante ne si it moom la la tere. Loola képp ay solution, waaye yii nga tànnal sa bopp dara du ci solution. Te boo doxee tuuti da nga xam ne bokku leen bàyyi, da ngeen xam ne it bokku leen éducation. Kon bu la dara dabee ba tax nga daal di effacé yi nga xam ne loo daan dem démb la daal ci participer, muy di wax ak say bokk, dégg nga, daan dimbalanteeg ñoom, daan fekkalanteeg ñoom, di dem ci daayira yi, daan cotiser, daan teew, di fa indi sa xalaat, di fa déglu ay xalaat, yooyu yépp nga jële ko fi. Kon dafa mel ne la gënoon ci yow, gënoon laa sàmm ci réew mi, gënoon laa aar, loola da nga koo jël buddi ko sànni ko ca àll ba, jël nag lu bees lii nga xam ne lu la dab la te seytaane nas buum ci sa bakkan wala mu yeew ko ci sa baat di la xëcc di la jëme ca safaan ba, nga tax nag nga daal dina nag alhamdulilah lépp baax na. Waaye képp ku ci dox tuuti da nga xam ne lii ma wax lu am la. Ndax Sénégal gee de fi mu toll nii, képp ku fa dem, amoon na fi ay anciens yu fi nekkoon démb, tàmbale woon ci benn tey ba agsi fi ñu agsi, Yàlla dogaloon seen lépp baax, waaye yii ma leen wax yépp dab na leen te teewul fi ne ña ngay souffrir ci réew ma. Ndax gone yi moom bu leen fàtte ne dereeti gone yi daw ci seen yaram, te dereeti gone nag bu dee daw ci yaram tey responsabilité bi nga am ci ñoom defoo ko ci ñoom, muy wàll éducation bi nga yar leen, yar leen ci yarub diine. Bu ëllëgee li nga xam ne moom nga leen nàmpal doon ca carte intérêt, loola dong nga la ñuy mujj këpp ci sa kaw, muy lu ñu am jom, dégg nga. Te it na leen wóor ne nii nga xam ne ni la ñuy walanteere lu mat 30 at nekku ci benn place te sa xel mësul jóg ci sa njaboot ca Sénégal, sa xel mësul jóg ci wàllu social, loolee ñoom du leen gaar. Bu boobaa nag boo ci juróon lu toll ne ab arène it dara la dul jariñ lu dul jooy rek, ndax gone yi dañoo bëgg lu luxe, te gone yi dañoo mën a topp seen bakkan, te réew mi réewum bakkan la ci képp koo xam ne si toll nga ci doole, toll nga ci doole war a liggéey. Réew mi réewum bakkan la, te gone moom bu gisul ku ko yar, na nga xam ne dugal na boppam wala dugal nga ko ci fiir koo xam ne si saytaane moo ko mbaal teg ko fee, te bu ko jàppee dana ko sànk. Duutoo dëkkee nag lu dul jooy, nga xam ne la nga ci doon kàtt doo ko am, ndax addina bi diir su néew si nga fi gàtt si nga fi nekk, jaamu Yàlla ji la ci Yàlla sant Dafa laa war a doy occupation, nga boole ko liggéey nekk ci ba Yàlla jeexal ko, wala Yàlla trouver la beneen solution boo xam ne que ni xëy na mooy gën ba nga nekkoon. Kon loolu gis nañ ne yaatu na torop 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 torop. Am na ci yoo xam si daanaka seeni bokk duutuñu wax ak ñoom ndax xeeb buñ leen xeeb, duutuñu leen woo téléphone, boo leen woo bakkan lañ lay tontoo. Bu ngeen gisante it daanaka yitte ja war ci seen diggante ñoom duñ ko am lu dul tolluwaay yooyu. Kooku nag ku yaakaar ci moom ndimbal, yaakaar naa ne da nga siiwal sa bopp. Te it ku la war a xamal dana la xamal, ku la wërta xamal dana la xamal, ndax duñ yem ci xeeb la bañ laa recevoir di la dimbali, waaye dañ ciy boole ku dox ñu jël tuuma di ko teg ci seen kaw te dara warulu ko dul fëggub dënn ak tolluwaayu jamono. Am na ci koo xam ne si ndeysaan ba Yàlla dogalee muy door a amum nationalité, boo dox dajeek moom ci réew mi sax ci barab, yow da ngay yéemaat Yàlla te santaat Yàlla bala Yàlla boolewul ci loolu. Ndax foo ko fekk mi ngi kontaan di ree rek. Ba tubaab yi sax dañ koy xam ba buñ gisee seen morom yi dañ naan la waa diw moom foo ko fekk day kontaan, ndax nee na moom léegi dafa am ab nationalité. Te laata mu koy am def na fi 32 at. Nga am nationalité di door a fésal sa mbégte nag ci sag ne maanaam léegi réew mi dëkk nga fi abadan. Leneen loo ci dolli ak at ya nga amoon bi nga fi indi rek, sa doole moom da lay tàggu moom. Te doole moom bu la tàggoo te yoroo xam-xam bu la mën a servir, ah bu boobaa nag moom yaa gaynde gu màggat a yem rek. Gaynde nag bu xasee màggat moom comme yàpp la baaxoo di dindee ci dooleem, bu boobaa moom day sonn ba day mujj jeex takk, yooyu xiif ba mujj day mujj dee. Loolu misaal la ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund fii ci biir réew mi. Bari na ci ñoo xam ne si seeni doom bi ñu leen di indi fii dañoo jàngoon Alxuraan, xel mi neex ba bañ ko fii indi sëriñ ba sax daf doon mer tinu leen, waaye tolluwaayu jamono tax rek yooyu yëpp nga jël ko gumba gëmm say bët ne ci lëndëm, ay kàmb galen la ak ay bant ak ay ndegment, nga gëmm ba pare nag nangootoo gis dara, bëgg a samp saw xel, boo nee bërët rek di daanu, boo nee bërët di daanu. Ndax fi ne la preuve mooy gis nga fi ne nun ñi ku ci demoon tey ba am 70 at wala sa baay am lu ko ëpp, li nga dese ci doole toujours sa baay ngay xalaat ak sa yaay ak say mbokk. Wàllu social googu nag l'islam moo nu ko digal, te na nga xam ne gone yii ñuy waajal ci réew mi bu ëllëgee loolu du nekk seen idée. Te boo xoolee seen comportement ci réew mi xam ne bokkuñu comportement, ndax ni nga comporté woon bi ngay ñëw ci réew mi gone yi dañ ko comporté woon. Ku ci xas yor permis tàmbali jàng di fayub xaalis daal di yor sa dundu bopp, di tàmbali di traîner sa dundu bopp, duutoo bëgg a dëkk ak say parents, duutoo mën a fréquenter ak moom, duutoo toog ñoom, ci say moroomi gone ngeen di nekk, ngeen di dem ak dikk ay kilomètres ngeen di ko déplacer seen oto di dawal, sa bàyyi duutu la xamal dara. Te yow nag yaa ngi toog rek di lim, am naa nangami doom, am naa ñetti doom, kee ngi liggéey fii, kee ngi liggéey fee, kee am na permis, sama mag ji ma bokkal ndey ak baay am moo ma njëkk amee doom, waaye moom loolu amu ko, sama rakk ji ma bokkal moom tamit am na njaboot, waaye lii ma am amu ko, bu ëllëgee danaa ko togge ci kawam. Yàlla du reyal kenn ab noonam. Yàlla lu mu la jox rek daf la ciy nattu. Su fekkee mérito nga li nga xam ne moom la la digal mu yokk ko, su fekkee mérito ko nag mu daal lay teg ay sañson. Sañson yooyu nag bu la ko tegee, këyit yooyu nga fi amoon muy ay nationalité duutu la jariñ dara. Doom ji nga am fi muy liggéey duutu la jariñ dara, ndax doom yi ku ci màgg beddi ko te amuñu jom yi mën a samp seen kër yor ko, yor suñu culture bii nga xam ne ñun moom lañ ci ñoom, ci moom lañ judd. Culture bi moom dañ ko am, muy yor ay soxna, fas yéene yor ay responsabilité. Ndaw nag bu fekkante ne nag yar nga ko ci loolu, nga xam ne yow responsabilité yërëw ko ci moom, nga xam ne bu ëllëgee du responsabilité lenn, dundu tubaab lay dund te amul jomi liggéey. Ah bu boobaa day na nga xam ne loru nga, lor nga ko, te la nga ca doon carte Yàlla du la ko jox. Bu boobaa doom ya nga amoon sax bàyyi ko ci réew ma, wala nga ñàkk am doom sax, loola day gën a nopp la ci yow. Nekk ci réew ma nga yar ko te bàyyee ko Yàlla, te xam ne wërsëg moom Yàlla koy jox. Ay pexe joxewu ko, nationalité joxewu ko, doom joxewu ko, ab liggéey mayewu ko, Yàlla koy joxe te seet bunt ba mu koy jaarale mu jaarale la ci. Kon ànd leen ak seenum xel, delluwaat ci la ngeen cosaanoo, ndax nit ki amul lu cosaanam culture am. Culture tubaab yi moom ku jël sa culture sànn ci àll ba copie culture tubaab yi, billaahi da nga mas a tëdd sa baaram bi cax. Ndax li gën a nekk ak ndof, jël sa famille bépp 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 bépp, doom ya waroon na jàng Alxuraan ak Nationalité bi ñu la jox rek tax nga am facilité ak liggéey bi nga am ci ndoole si nga toll, te xam ne bientôt doole ji dana jeex, liggéey bi daf yi des, doole ji jeex. Loola tey boo ci jëlee sa famille bépp dem indi ko fi, meru bi Yàlla mi nga ciy dajal ci li tax mu may la njaboot, te am na ñu ngi ko xañ ñoo xam ne si ba fi mu toll nii ab takkandeer amuñu ko. Am na ñooñ ba fi mu ne takkandeer amuñu ko, te teewu leen di dund. Yàlla mu leen ko xañ moo tax moo xam la tax mu xañ leen ko. Yow mi ko Yàlla jox nag nga defee ne say pexe la wala sa doole la wala dafa lay gëne la ci say morom, dafa am lum lay dicté. Yàlla dafa am lu mu lay dicté ci loolu yi mu la jox. Loolu nag boo ko xamul, xamal na seytaane récupéré na la. Kon nag yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi gis nit ñi def noonu, bu leen leen ñee de. Bu ngeen leen ñee rek yéen a ngi dugg ci fiirug seytaane googu. Ko boo leen ca royee da nga yàqu, ndax li gën a bon seet li nga gën a baax baax la nga jël ko lépp xañ ko sa bopp, dem jox ko ñi nga xamante ne si jotee woog ñoom dara. Loolu moom dong laa fi gis, ndax njaboot moom boo ko fi indee, gu góor ak gu jigéen, yaa leen jur ci geño de, waaye la nga ciy séentu ci njariñ moom doo ko am. Ñi nga xam ne ñoo la jox facilité yooyu, jox la licence bi tax nga mën a am autorisation boobu, ñooñu ñoo koy mujj jariñoo. Ñaata nit la fi seeni doom nekk ci gaal yi di taxawal? Ñaata nit la fi seen doom di tëdd ci lal duñ yeewu? Boo leen waxee ñu tontu la tontu lu gàtt, mën nañ laa saaga sax, mën nañoo jëflante ak yow wala ñu génn tem toxu bàyyi la fi sab xol di tàng jër, te nationalité baa ngi sa porte, wóor na nationalité bi du la génnee ci situation yooyu. Loolu la nag la Yàlla naan inna Allaha la yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Na nga xam ne yow yaa soppi li la Yàlla digaloon. Boo ko soppee nag, Yàlla mi lay jox moom it day téye lam la joxoon, ndax ci ndigal la la koy jox. Du la ko jox mukk ci ne yow diw wala yow doomi diw. Yàlla lu muy jox nit rek ci ndigal la ko koy jox. Da lay digal nga def nangam, mu jox la nangam. Mu digal la nga bañ, mu bàyyi la ak la nga ragal. Saytaane nag foofu yi mu lay jekkoo du la daal di woon résultat yi, ndax bu la ko wanee xëy na li bëgg ci yow du ko am. Da lay bàyyi ba nga sóobu ba la nga ba wàññi ko weesu, mu door la nag xamal nag ne nag yoonu seytaane nga sóobu. Bu boobaa nag rëcc du ci jariñ dara, mook dee gu ñu dugal la ci bàmmeel la yem. Ku dee dugg ci bàmmeel, loo fa mën a fekkit duutoo mën a wàññi ko, loo fa jëful woon it duutoo ko mën a jëf, ndax foofa ak fay doo nga fi am. Loolu nag ci àddina bii la na ko suñu borom di wane. Kon na ngeen xam ne ñi nekk ci diggante yooyu, ñi ngi ci ay xat-xat de. Bari na ci ñooñ de tey boo buñ doon 100, 95% yi ñi ngi ci xat-xat yoo xam ne que ni tey jii kenn ko ci ne man ngaa xool ka nga dendal wala ka nga xam ne gis nga ci moom loo xam ne si bu la Yàlla ne woon kaay ma teg la ko, donte amoy kayit, ma jox la ay kayitam yee mu yor te jox la lee mu yor te génnee ko ca lam nekk teg ko fi nga nekkoon, yow ma jël la fi nga nekk teg ko fa nga nekk, nga taxaw ne ko xalaatuma ko. Ñaata nit ñoo fi am problème de ménage fii ci dëkk ci réew mi, seeni digg ak seeni famille yi nga xam ne yanu nañ ko indi ko te sàkk woon ci bëggoon ci ñoom lu leen noppal. Tey jii samedi ak dimanche ji ñu am di ko reposé, ñoom seen kër gi dañuy mel ne ku ñu yóbbu Iran ak Irak ñuy xare. Noppalu doo ko def, waxtu jot yaa ngi xalaat, maanaam addina dong ngay jël nag léegi teg ci sa kanam def ko calendrier, bés bu set jàpp nga ne nangam war naa ko ci mën a def, te lépp addina la, ay matériel, dégg nga, ay lu luxe, ay oto. Sa doom sax sëñ bi bu génnoon tey yorob otoom dong di dawal, nga dox dajeek moom, da ngay kontaan, jàpp na yow mii kat ku bokku la fekkewul ci lii lu nekk raw nga ko. Waaye doom yooyu danañ mujj nekk sawara boo xamee ne ki nii danañ la tiim di la lakk te doo dee, te lakk te doo dee nag lu ko gën a métti ci àddina moom amul. Te bu boobaa it bul ko jooytu fenn, te na la wóor ne la la rawoon lépp du too ko mën a récupérer. Daayira ya nga lank na ngootoo faa teg sa tànk ngir defe na nit ña fa ne da nga leen a gën, wala jàpp na sa kàttan na la may lii, wala say pexe lay may lii, danañ la tiim bëccëgu ndara kam di gis sa sawara walay lakk te doo ci man dara. Kon nag teel leen a wàññi ko yéen ñi am ay moyens, ndax am na ñoo xam ne si indi nañ fi seen doom sax, Yàlla dogal moom Yàlla da leen teel a natt, dañoo tàqali ko seeni doom. Seeni doom a ngi ci réew mi, ñu jur leen ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, waaye duñu wax, duñu leen wax te mënatuñ leen a gis, te la ci jàmbur ya di xam xamuñu ko ci ñoom, te ñoo leen fi indi ci ay moyen, moyen nu kayit, moyen nu nationalité, moyen nu séjour. Nga ne ci maanaam stress yooyu di xalaat mu metti la, nit ñi di la reetaan, loola dem ba indi la jalis, dégg nga, ngay dëkke di faju hôpital. Loolu boo retraité, maa la wax ne la 6 mois yu mat boo ko amee, 6 mois yu mat boo ko amee, tubaab yi mën nañ laa jàppal bis ba ngay dee, ndax effet secondaire yi nga xam ne amoon nga ko ci liggéey bi yépp wàcc na ci sa yaram bi. Léegi nag nga defe na nag léegi toog jël sa retraite, Sa njaboot sànk nga leen, ñi nga taxawaalu, te mas'uliya boobu yow yaa ko gàddu. Te kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bu ëllëgee responsabilité lépp loo xam ne def nañ ko, am nga ca responsable, ndax yaa leen jox moyens yi. Léegi nag yow dund nga, wératoo, mënatoo liggéey, amatoo doom ji la taxaw, sa kër tas na, Yàlla di la topp lépp lu ñu def. Loola addina jëru ko. Loola bañ a am doom sax, bañ a am doom ba xëy dee moo ko gën. Bañ a am doom ba xëy dee moo ko gën. Am doom it ba pare bañ koo dugal ci fiir gii, bàyyee koog Yàlla, ndax Yàlla mi nga xam ne moo la indi fii, sa baay jiituwu la fi ba di la préparer, sa baay bi la jur jiituwu la fi ba di la préparer, am njàng indiwu la fi, ay pexe indiwu la fi. Yàlla la neex mu indi la fii. Ba mu la fi indee it, boo jëlee yoon wa sa baay jëloon teg ko fa, doo ko rëcc ba bëggay dee. Waaye ay pexe moom mënta may kenn dara. Bu seen nga gis koo xam te jur na ab arène te billaahi wallahi taalaahi bu lekkee moo ko rek. Am na jooñ seeni doom tàggale ko nañoo ñoom bu yàgg, ànd ak seen yaay dem wuti feneen fu ñu dëkk. Te yaa leen indi ci réew mi, ngay dëkke matt sa baram di wittax, noon yi di la wër di la ree. Te yow bu njëkk da nga doon bëgg a toog ci kaw nii di leen reetaan. Léegi nag noon yi ñoo lay wër di la reetaan. Noon yi lay wër di reetaan nag mooy deegu la Yàlla tegal te dugg goo bàmmeel. Addina day xat ci yow lool. Kon nag loolu mooy li nga xam ne tey moom lañ indi woon tey ci émission immigré. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo laa bokkal réew mee di Sénégal ak pays wasaay ya ko wër, muy Gambie ak Mauritanie. Waaye di nuyu tamit waa Guinée, muy ñetti Guinée yëpp, Guinée Bissau, Guinée Équatoriale, Guinée Conakry, ak di nuyu waa Gabon ak waa Burkina Faso ak waa Cameroun ak waa Togo. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen numéro altine prochain incha Allah. Yal nañu ko Yàlla fekkeeloog jàmm. Jërë ngeen jëf.